Bi bi'thati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaasi wa bi xayri kitaabin yahdi lillati hiya aqwamu. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala atammi wa ashrafi wa akmali xalqihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënul koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ñu tibbi ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow. Waxtaan yi passé yëpp maa ngi doon wax ci mbiram xuduud yi, muy géttéen yi, ci wàllu ku sàcc nañ war a dogee loxo ba, ndem lim sàcc mën na rubu dinaar, ak lu mel ni xaste nañ ware cawee boromam ma xaste 80 yar. Waxoon naa la suruut yey dëppoo ba tax ñi war koo caw. Waxoon naa la tamit ci wàllu zina, mu yàgg njaaloo, ku ko def niñ la war a tabaarakallaahu cawee 100 yar. Su fekkee sangewuloo, soo sangewoo dañ laa war a rey. Gannaaw xudood yooyu yëpp nag, bala maa ñëw ak yow ci miraas, damay ñëw ak yow ci beneen buntu bu ñuy tuddee bayu, muy njaay, ak seexandooram bi ñuy tuddee siraau, muy ak jënd. Ndax kat dama gis ne ñaar lañ yoo xam ne ñéppay soxlawoo jëm ci ñoom. Amul ku mën a dund ci kaw suuf lu dul da nga soxlawoo jëm ci jaay wala nga soxlawoo jëm ci jënd. Moom daal boo jaayut faw nga jënd. Moo tax jaay ak jënd dafa topp nit ki fi mu juddoo, di ko gunge ba mu xëy dugg ci biir bàmmeelam. Du dañ mukk di soxlawoo lu ñuy jaay, moom mooma tamit du dañ mukk di soxlawoo pour jënd, mënul ñàkk. Mi ngi commencé gunge nit ki ba mu juddoo. Faw keroog ba mu juddoo rek dana aajoo ñu ne nañ ko jëndali kuus yuñ koy kuusee ba bu yàqee boppam du mën a yegg ca jëmmi yaay ja wala mu yegg ca yéreem ya ba mu koy mën a teree julli lu dul mu teqali ko loola. Kon kuus moo ko njëkk a dalal, ak lu mel ni bibiron su yaay ja soow ma neexut wala bu soow ma manqué. Mu continuer dem ay fan ñu wutal ko yérey liir, xam nga lu seer la. Moo koy gunge bis ba dellu si, mu xaajoo jëm ki ñi war koo jëndalam xar muñ ko war a tuddee. Ndem baay ja am na ko, bu ko amul mu wutu bëy, su amul ñaar yi yëpp mu aj ko ba bés ba dellu si.
Su ko amul mu ajaat ko bés ba dellusiwaat muy 21 fan. Bu ko amul nag na joxe tur gannaaw bi mu noddee ci noppam ndeyjoor, li xam ci noppam càmmooy. Bu xale bi màggee, li mu njëkk a liggéey, mu njëkk caa jënd xar, jublul ko, tuural ko boppam. Ndax li yonent bi noonu kullu mawludin marhunun bi aqiqatihi. Su ko defee bàyyee dem uti daral ga, seeti jaaykatu xar ya muy teefonka yaak jarga yaak ya ca aju. Bu cay bàyyeekoo rek ma ngay dem nag ndugali ko nduggam lëjum. Ba tey jënd nañ ko topp ak jaay rek ci diggante soble yaak pompiteer yaak la ca aju. Waaye sax dana dem seeti baykat ya wala jaaykati dugub ya, dimbale ko ci dugub ju mën a defee laax. Dem seeti jaaykati soow ba, bàyyee ko ca seeti borom bitig baak suukar sa ak dawlin yaak yu sew ya. Yëpp mi ngi gunge nit ki tabaarakallaahu di ko dalal ci bi mu juddoo bees. Noonu lay dem yére di ko topp, mu koy xaajoo, lum lekk di ko topp, mu koy xaajoo jamono june, lum naan di ko topp, mu koy xaajoo jamono june. Dema dem nag ba war a ut nag fu mu dëkk. Tabaarakallaahu mu war a dem wuti terrain. Bu ko amee nag war a dem wuti borom magasin yaak tabaarakallaahu borom kànkaayiri ya, seeti jaaykatu ciment yaak fer ya, dem si jaaykatu béton yi, bu war a xuloog maçon nag. Xanaa xuloo bu métti la nag, bu yàgg tamit lay doon. Ngeen bokk sémbu liggéey baak la ca xaju pour dëkkuwaay ne Yàlla ne la dama laa joxoon logement wu 9 mois, laajuma la caution, tey génn nga ko yaa ngi jooy, soo soxlaatee logement yaa koy wuti. Benn nga tabax ko wala nga luye ko. Gàdduloon naa la sa lekk ak sa naan 9 mois, dara warul la ci, tey boo ko soxlaatee yaa koy wuti. Gàddu woon naa la clim bi bu bëggee mu sedd wala chauffage bi pour mu tàng, ma gàddul la facture ya, tey nag yaay wàcc nga dem wuti ko. Yooyu yëpp nag yaa ngi koy mën a jaay, wala yow ci sa bopp boo ko munta jaay nga dem jënd ji ko. Moo lay gunge ba nga génn àdduna, ñi dem jëndi càngaay, jëndi parfum, jëndi wëñëk, jëndi pusa, jëndi ay witteen yu ñuy sakkee sa pax yi, xuti gaskati pax yaak boo xamul ñi jëndi peel ak ay pikk la ca aju. Tabaarakallaahu ba xëy denc la ci sa biir bàmmeel. Keroog nag la lay jaay di door a wàcci, keroog la lay jënd di door a wàcci. Waaye feek yaa ngi ci kaw suuf daal, faw nga jënd wala nga jaay, munul ñàkk mukk. Kon booba buntu bu yaatu la, waxtaane ko ba jaaykat yi xam liñ war a jaay, xam niñ koy war a jaayee, xam fiñ koy war a jëndee ak niñ koy war a jëndee. Yooyu yëpp farata lay doon ab jullit tabaarakallaahu xam ko. Du ko xamul lu bari tabaarakallaahu dana sànku ci dundam gile, lu bari tamit tabaarakallaahu dana yàqu ci li mu yaajoo jëm ca. Moo taxoon benn boroom xam-xam bu mag bu ñu tuddee Ibnul Arabi wax ci téere bu ñu tuddee Alxabasu, mu ne ñaara ngi nii, xawaalim bi yëpp muy aalam bi da koo soxla, bu ko amatul rek ràpp, bu ko amatul rek tukki, mooy sëy ak njaay. Moo tax mu ne albayu wan nikaaxu, ñoom ñaar ñile uqadaani yataallaqu bihima qawaamul aalami li anna laa xalaqa al insaana muxtaajan ila al gazaa'i Muftaqiran ila nisaai wa xalaqa lahu ma fi l ardi jamian lam yatruku suddan yatasarrafu bi ixtiyaarihi kayfa shaa. Lii boo demee ci Muwatta, tabaarakallaahu, ci xaajam ñetteel ba, ci xëtam 379, da nga fa fekk waxi Ibnul Arabi yooyu. Mu ne daal lu ñuy tuddee njaay ak jënd ak denc soxna, ñaari pas-pas lañ yoo xam ne àdduna bi ci la taxawu, ci la sukkandiku. Bu ñu fi neexatul ñoom ñaar rek, àdduna bi raaf. Ndax nit ki Yàllaa ko bind mu nekk kuy aajowoo jëm ci lekk, nekk kuy aajowoo jëm ci soxna yi. Yooyu yëpp nag, comme da koy aajowoo, Yàlla tëralal ko trace bu muy war a teg tànkam ba bu ko jëfandikoo yee yarab Yàlla du ko dal ca lekk yaak naan ya, yarab Yàlla du ko dal ci jëfandikoo tamit soxna yi. Ndax nit ki binduñ ko nekk kuñ boyal rek mu mel ni mala, lu ko neex fu ko neex mu jëfandikoo, wala mu mel ni kañaak guddi biiram bii lum jot dugal ca loola taxut Yàlla bind ko. Kon lii lépp dafay tekki ne njaay daal munta ñàkk ak jënd, comme ni nga xamee ne takk soxna xaajoo jëm ci duhut lu mën a ñàkk. Moo tax bi ma génn ak yow ci soxna yi, génn ak yow ci wàllu xuduud yi, ma bëgg a dugg ak yow nag ci wàllu jënd ak njaay, bunt bu yaatu lay doon. Lenn ci borom xam-xam yi sax bañ leen laajee jënd ak jaay, dañ ne mooy rubuul ibaadaati, jaamu yu ñuy jaamoo Yàlla yépp, boo ko xaajoon ñeenti xaaj, ñeenteeli xaaj ba yépp mi ngi sukkandiku ci diggante jënd ak njaay. Moo tax jënd ak njaay daal soo ko fi jëlee woon man kon daal jëlee nga fi lu toll ni ñeenteelu xaaju jaamu gi ñuy jaamu suñu borom mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaroot. Kon nag jënd ak jaay am na doole, jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax nuñ koy defee. Soo ma toppee danaa la ko farañ fànceel insha allahu rabbi ci kartanal Yàlla. Moom njaay moomu nag baat bi arab yi ñu ngi koy tuddee albayu. Albayu lañ koy tuddee. Su ko defee nag moom nga dégg Farasdaq di wax ca bayteem ba ne inna shababa rabiha man baaxawu wa shaybu laysa li baayihi tijaaru. Kon loolu lañ koy wax. Lu ñu tuddee jënd ci langu arab ñu ngi koy tuddee ashiraau. Waaye léeg-léeg nag kenn ku ne ci ñoom ñaar huutu moromam. Léeg-léeg ñi jël baatab bayu firee ko jënd, baatab shiraau ñi firee ko jaay. Baatab shiraau boobu ñu firee jaay moom nga jàngal Quran wax ne wa sharawhu bi thamanin baxsin, kooku ma nga ca suratu Yuusufa. Yàlla ne doomi baayam ya de jaayee nañ ko ci njëg goo xam ne gu néew a néew la, ndax ay dërëm yi lu ñuy lim te lépp loo gis ñi mën koo lim rek li muy tekki mooy bëriwut. Kon baatam siraawu foofu jaay la fay tekki, waaye tekkiwut fa jënd. Kon naka noonu tamit noonu mu fay tekkee jaay, da nga fekk baatab bayu ci arab ñoom ci seen bopp tamit ñi di koy firee tabaarakallaahu jënd, au lieu que jaay, waaye ñu koy firee jënd. Moo tax yaaram baa ngay wax ne wa yusammal bayu shiraan wa yusamma shiraau bayan. Moo tax yaaram yi da ngay dégg ñu ne baaxahu shay'u wa baa'a minhu, ay taani ishtara minhu, wa taqulu sharaytu kaza, maanaam da nga dégg ci noonu bi'tuhu bi kaza wabtaatu anhu bi kaza.
Yooyu yëpp dañ koy wax tekki ne kon baat bi ildaat la. Bayoo dana tekki jaay, waaye dana tekki jënd. Siraawu dana tekki jënd, waaye tamit dana tekki jaay. Moom moomu nag jaay ak jënd, wax naa la baat bi ci arab ñu ngi koy tuddee bayu. Bayu moomu ci luxa mooy tekki rek mutlaqul mubaadalati, loolu la Raaxib wax. Waaye Raaxib waxana tamit ne bayu daal mooy i'taaul musmani wa axdu samani. Mu ne bayu mooy joxe luñ njëgal la, moo xam luñ njëgal loola am xar la wala bëy la wala gëlëm la wala nag la wala machine la wala télévision la. Su ko defee tamit nag gannaaw ba nga joxee luñ njëgal la, yow nga jàpp njëgg. Mu ne loolu lay tekki ci luxa. Siraawu nag li muy tekki mooy safaan ba, i'taau thamani wa axsul musmani, maanaam mooy joxe njëgg ba pare jaral bi ko jàpp luñ njëgal la. Boo demee ca mufradatul Qur'an ca paasu 67 da nga ca fekk loolaak baat yaak ni ko Raaxib waxee ak tabaarakallaahu ak la muy tekki. Su ko defee kon nag jaayangoog ak jënd ga moom nag xateem ci sariya juróomi xaaj la. Ci sariya dana am njaay moo xam ne jaay ko dafa war, boo jaayul sa marchandise bi rek am bàkkaar, far force nga jaay ko, boo ko jaayul am bàkkaar. Léeg-léeg jaay ci sariya dana nekk luñ sopp, sa marchandise mi sopp nañ nga jaay ko. Luñ sopp nag ci xam-xamu usul mooy loo xam ne soo ko defee ñi bindal la yool, soo ko bàyyi woon kenn du la bindal bàkkaar. Léeg-léeg tamit njaay dana nekk luñ sib, yaa ngi sa marchandise mi mais sib nañ nga jaay ko. Waaye léeg-léeg tamit njaay dana nekk lu xaraam, yaa moom marchandise mi mais xaraam na nga jaay ko. Juróomeeli xaaj ba nag dana nekk lu dagan. Léeg-léeg yaa yore marchandise mais dagan na nga jaay ko. Dagan nag fu ñu ko waxee ci xam-xamu usul mooy loo xam ne def ga ak bàyyi ga ñoo yem kepp. Noonu mu amee ci njaay ni lay amee ci jënd. Léeg-léeg jënd dafay nekk di lu war, boo jëndul rek am bàkkaar. Léeg-léeg jënd dana nekk di luñ sopp, soo jëndee rek yàlla bindal la payoor, boo ko bàyyi woon doo ca am benn bàkkaar. Léeg-léeg jënd nekk luñ sib, soo bàyyi woon am payoor, boo defee tabaarakallaa kenn du la ci bindal bàkkaar, waaye bàyyi ga moo gënoon. Léeg-léeg jënd nekk lu araam, booy jënd rek yaram yàlla dal ci sa kaw. Léeg-léeg nag jënd nekk lu dagan, moo lu dagan nag mooy jënd ga ak ñàkk jënd ga yëpp bokk yam kepp. Soo ma toppee ci waxtaan yi danaa la farañ fànceer fi jaay nekkee di lu war ak fi jaay nekkee di luñ sopp ak fi jaay nekkee luñ sib ak fi jaay nekkee luñ xaraam ak fi jaay nekkee lu dagan. Ak jënd ga tamit ci juróomi xaaj yooya, ca sib ga ak ca cofeel, ca sibeel ga ak ca cofeel ga ak ca dagan ga ak ca xaraam ga ak ca ci loolu lépp danaa la ko wax boo ma toppee. Kon nag yow mi jaay, moo xam da ngay ambila di wër di jaay, waay waay boo ma toppee ci waxtaan yi danaa la wax lañ war a jaay ak lañ warta jaay ak nañ koy war a jaayee ak fañ koy war a jaayee. Yow mi jug di jënd te yaa ngee tànn jënd, moo xam ci ñi ambila la, moo xam da nga tànn jënd ci ñi laxasoo darab yàlla, léeg-léeg di ko jaayee pari mètre te ay mètre nga dox seen diggante ndeysaanam. Yooyu yëpp danaa la ca wax. Moo xam kay ka tànn di jaay nekk ca bitig ya la, wala mu tànn jaay nekk ca magasin ya la, wala mu tànn jaay di lal ca trottoir ya la, wala mu topp marché semaine yi ca talaata ya ak àllarba ya, ca àjjuma ya ak alxames ya, wala ka tànn jaay nekkatul marchandise mooma, waaye moom dafay yëngatu ci wàllu teefonke, nga yëngatu ci wàllu diggante xar yaak bëy yi ak nag yaak gëlëm ya. Boo ma toppee dina la wax La ca lislaam nangu ñu jaay ko ak nuñ koy war a jaayee. Wala ka tànn sax di jaay ci diggante dugub ak mboq mi ak gerte ga ak ñebbe ga, la ca nangu lebleeg nuñ koy mën a jaayee yëpp danaa la ko wax. Ak ki nga xam ne métier mam ca tànn nag moom ca wàllu njaay ma xaalis lay jaay. Ci wàllu weccet mi ngi yore ay euro, ku bëgg mu defal la ko CFA, wala mu yore dollar, ku bëgg mu defal la ko euro wala mu defal la ko CFA. Yooyu yëpp boo ma toppee danaa la ca wax. Kon daal dama bëgg a wax ne lépp lu ci waay di yëngatu ci wàllu njaay mbaa mu yëngatu ci wàllu jënd, lu mën a doon, moo xam ci wàllu morso yi la, moo xam ci wàllu dàll yi la, moo xam ci wàllu ceinture yi ak mbaxana ya la, moo xam ci wàllu téere yi la ak or bi la, wala mu yëngatu ci wàllu jamaa ba, wala mu yëngatu ci wàllu frigidaire ya ak télévision ya la, yooya yëpp boo ma toppee danaa la ko wax la ca lislaam nangu ak lañ ca bañ. Te njaay ak jënd nag moom ñëpp ci yëngatu, kuy dund ku ne da nga jaay wala nga jëndi. Booy jaay loo xam ne yaa ngi koy soxla, nga jëfandikoo ko. Su fekkee yaa ngi soxla loo xam ne mënoo koo jaay, jaayoo ko wala amoo ko, nga dem jënd ji ko. Waaye moom amul kenn ku mën a dund sans njaay mbaa mu dund sans jënd, manta ne ci kaw suuf. Moom kay ñun ñëpp dañuy yëngatu ci ñaar yooya rek, jënd ak jaay rek. Ñay jënd nag ñaareel ñoo gën a bari ñay jaay ba jamono yàqoogut. Waaye nag dañu dem ba jamono yàqu ba nga xam ne tey ñiy jaay dañoo dem ba ëpp nombre ñuy jënd. Looloo tax jarle jafe. Te bu njëkk ba njaay boo gisoon moo am barke, kumpa dafa caa nekkoon. Léegi nag kumpa amatut ci. Tabaarakallaahu, jaay ci internet yeeg, jaay ci sa téléphone ak jaay ci WhatsApp beeg, yooyu yëpp tey mi ngi am. Moo tax tey njaay bayre bam amoon nag, barke bi mu amoon, lu ca bëree bëri wàññeeku na ca. Njaay moomu nag dafa bëri, dafa ci am yoo xam ne jaay ko dagan na, am ci yoo xam ne jaay ko xaraam na, am ci yoo xam ne kay jaay dagan na melokaan yoo xam ne bu dajee ci moom mën naa jaay, am melokaan yoo xam ne bu dajee ci moom xaraam na muy jaay. Kon danaa la wax ki war a jaay, danaa la wax ki war a jënd. Waaye bu nga xamee ne njaay tamit ñëpp koy soxlawoo ak jënd, duxu ne ñëpp a war a jaay, duxu ne tamit ñëpp a war a jënd. Am na koo xam ne ni mel bu ko melee ñëw ne la jaay ma, boo ko jaayee am nga bàkkaar. Am na koo xam ne ni mel su ko melee ñëw di la jaay nga jënd, yow mi jënd tamit am nga bàkkaar. Yooyu yëpp boo ma toppee danaa la ko wax benn par benn. Gannaaw bi ma la waxee baat bi fi mu bàyyee ko ci luxa, wax la baat bi istilaahan ci sharia mooy lan, te mooy joxe lu ñu njëgal la jël njëgg, wala nga joxe njëgg jël lu njëgal la, ni ko imaamu Raaxib waxee. Li ci des nag dama lay wax njaay yi nga xam ne dafa xaraam. Ndax yow jaaykat bi moo xam da ngay jaay di ambulant nga moytu ko, moo xam yow mi da ngay jaay yore sa magasin nga moytu ko, moo xam yow mi da nga jaay nga yore bitik nga moytu ko, moo xam yow mi da ngay jaay yore cantine nga moytu ko, moo xam yow mi da ngay lal nga moytu ko, moo xam yow mii da ngay yëngatu ci wàllu teefonka ya nga moytu ko, moo xam yow mii da ngay jënd di stocké ci wàllu dugub ya gerte ya, wala da ngaa nekk sax baana baana. Kenn xamut xaalis ak marchandise loo ca gën a bëgg, ndax xaalis boo am def ko marchandise, marchandise moo am def ko xaalis. Su boobaa boroom xam-xam yi lim nañ lu mat 50 njaay ak 6 yoo xamee ne nii dafa xaraam. Yooya am na ca yoo xam ne nag Boo ko doon jël juróom-ñaar 50 ya ak juróom-benn yëpp muy 56, mën naa séddaniku ci juróom-ñaar. Juróom-ñaar ya am na ci loo xam ne day dellu ci melow pas-pas ba la ñuy fas pour jaay ko. Am ci loo xam ne dafay dellu ci melow ñaar ña koy fas, mooy kay jënd ak kay jaay. Am ci loo xam ne dafay dellu ci ñaar ya ñuy fas ca njëgg ak lu njëgal la. Am ci loo xam ne dafay dellu ci melo wa ñuy fas. Am ci loo xam ne dafay dellu ci waxtu wañ koy fas. 50 ya ak juróom benn yépp séddale naa la ko ci juróom ñaari melo yooya. Su ko defee yooya day laaj nag soo ma toppee ma la koy farañ fànceel par benn. Ñeneen ña sax jël nañ ko gën a tënk juróom ñaare ci ñett. Ne njaay lépp ya ca xaraam ñett rek la. Mooy lu ñuy tuddee riba. Moo xam ribaawul fadli ma ribaawul nasiya. Riba goo xam ne dolli caa tax mu xaraam ak riba goo xam ne yéexe gaa tax mu xaraam. Ak lu ñuy tuddee baatil muy neen. Ak lu ñuy tuddee xarar mooy lépp lu ñu wóolu wut tabaarakallaahu ak muccam. Yile yëpp boo ma ko toppee ñu ne ci ñett yi tamit lay delluwaat. Ñi tënkaat ko tamit ba far mu delluwaat ci ñaar, albaatilu ak riba. Ñi far tënkaat ko sax mu dellu ci benn muy ay albaatil rek. Moom la alquran ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Kon yooyu yëpp mu far maanaam dugg ca benn booba yëpp nag. Baatil nag mën naa am muy butlaan nga mën naa amee ca kay jaay, mën naa amee ca kay jënd, mën naa amee ca la ñuy jaay, wala mu amee ca la ñuy jënd. Yii rek la mën a ne su boobaa tamit, wala mu amee ca waxtu wañ koy jaay wala waxtu wañ koy jënd. Su ko defee yàqute ga nekk ca yooyu yëpp. Waaye ala kulli xaal njaay yu xaraam yooya yëpp di 60, ma waxo 50 kon ak juróom benn, du ñàkk daal danaa la ci am yu ma la ca farañ fànceel nag yuy dellu ca melaw kay jaay. Am ci yu ma la ca farañ fànceel muy dellu ca melaw kay jënd. Am ci yu ma la ca farañ fànceel muy dellu ca melow la ñuy jaay, wala muy dellu ca melow lañ koy jëndee, wala muy dellu ca waxtu wañ koy jaay. Yooyu yëpp naa la ci am yu ma ci farañ fànceel mu gën a leer ci sa bopp bi. Dama lay njëkk a farañ fànceel melaw kay jaay. Kii jaay daal dañoo bëgg mu nekk ko am xel, waaye ab dof njaayam njaayuwut, ab dof jëndam jënduwut. Koo xam ne bu jaayee ñi nax ko, bu jëndee ñi nax ko, njaayam ak jëndam yëpp duñ ca valider benn. Te xale yu ndaw yi bu ñëwee yore 5 dërëm mbaa 10 dërëm jaay ma tàngal, nekk ay xale yu jàqeegul, xàmmeeguñ, waroo leen a jaay, bàyyil bañ ànd ak seen kilifa. Xàmmeegul. Koo xam ne boo ko laajee 25 xàmmeewut ko, ñëw ngay ñëw ne yaa ngi koy jaay, daganut. Bu ko xàmmee nag nekk na ku jàqee doon te mësoorut, su boobaa dagan na mu jënd, dagan na timit mu jaay. Naka noonu timit dañuy sartal ci kiy jaay ala kulli haal mu nekk ko am xel, ba bu jëndee mbaa bu jaayee duñ ko nax. Bu xamee xel doonte muuma la, mën a junj ca ay baaraamam ca njëgg dem day jaay wala ca njëgg ndem day jënd, donte muuma la baax na. Bu nekkee silmaxa mën naa jaay, bu nee silmaxa mën naa jënd, ndax mën naa fóon wala mu mos wala mu làmb wala ñi melal ko ko mu dégg ko ci ay noppam, yooyu yëpp dana mën a wér. La ca borom xam-xam yi wut kay mooy njaayam wala jëndam ku tëx. Ku tëx moom njaayam du mën a wér, ku tëx tamit jëndam du mën a wér. Yooyu yëpp li ci borom xam-xam yi wax ak wuuteeg danaa la ko wax. Kon dafa bokk ci sartaay kiy jaay ak kiy jënd nañ nekk ñu jàqee, nañ nekk ñu am xel. Su ko defee yooya bu ca amee rek lañ mën a jaay mbaa ñi mën koo jënd, fekk njëgg njëgu na.
Lu njëgal la njëgu na waxtu wañ koy jaay mbaa ñu koy jënd waxtu wu na, su boobaa dana mën a dagan. Am njaay yu ñu tere yoo xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo xaraamal tabaarakallaahu njaayam ku mel noona, muy demee ni bay'ul mukrahi, ku ñu forcé néewal ko dool ne ko jaayal sa marchandise mi mbaa ñu ray la, mbaa ñu nangu ko, mbaa ñu toroxal la, kooka am njaayam daganut. Kooku lum jaay nga lekk ko dafay dugg ci baatil, te Yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Suratu nisaa yi aayaab 29. Lu dul kuñ forcé koo xam ne buura ko forcé, dafa am kër mu nekk foo xam ne yoon moo fa war a jaar, te loolu njariñ la ñeexal ñëpp. Kooka moom buñ ko forcé ba jaay këram ga, sariya day wax ne ko koy jënd na ko jëndee njëgu njëree fut, njëg goo xam ne daal ku ne xam na ne xëpp na lii ñu koy jëndee ci moom. 10 millions la war a jar, nga fay ko 20 millions wala nga fay ko 15 millions, ngir ne njariñ li dafay dellu ci société bi. Fii këram gi ne dañ fay war a defar hôpital, wala dañ fay war a def yoon, wala dafa jege ji bayaalu juma taxaajoxoon na ko, yu mel noona nga forcé ko jënd ko, sharia du ko bañ, daganal na ko. Waaye forcé koo xam ne nag newul ñii ñi wax, nga bëgg koo néewal doon rek jël xaqam tax nga forcé ko, kooka moom xaraam na. Kooku mooy première njaay mi xaraam, mooy njaayam kuñ forcé. Ñaareel bi tamit ci njaay yi Yonent bi tere ko ne dafa xaraam, mooy lu ñu tuddee bayu talji ati, mooy njaay moo xam ne borom dafa loru rek, yore na marchandise mu yëg ne bu ko jaayut tooñkat dana ko fa fekk nangu ko xëpp ko doole, xam na ko. Su ko defee tamit nag moom mu mujj kompaloo ak nit ne ko kaay rek ñu def formalité yi, ma jaay la nga jënd, suñu soo ko rawalee bam raw nga delloowaat ma sama marchandise, ma delloowaat la sa xaalis. Li ëpp ci fuqaaw yi ñu ne nañ mooma njaay yi dafa xaraam, ndax dafa wuuteeg maqaasid yi, te sariya dafay sàmmwanteeg jubluwaay yi. Yaa ñetteelu njaay ma mooy bay'ul haazili, njaay koo xam ne ni tabaarakallaahu kuy fontu rek la, njaayam kuy bebbantal, njaayam ma daal kuy bebbantal rek la. Jaay naa la damay jaay, kaay leen jënd, kaay leen nangam, wax ja teguwul fenn. Kooka moo mag njaayam talji atu ñoo niroo. Mooma njaay nekkul njaay moo xam ne dafa fasu, lu dul xaraa in yu koy tegtale buñ ko wooyee ci xatte mu jëm ci xaad yi. Naka noonu tamit njaayam koo xam ne dañ koo lor, dafa loru ndax boro ñëw daanu ci kawam, mëdd ko mu loru, xamatul nu muy defati, coono ñëw dal ci kawam, tabaarakallaahu. Kooku nag ñu ne ba tax ñu jël marchandise ma, maanaam mu koy jaay ca noona di ko basarde, kooku wax dëgg Yàlla mooma njaay jënd ko daganut. Waaye su fekkoon ne nag boro ko peek xaadi bi hatte ñi war koo sisir jaayaay bagage sam, mooma njaay dara nekkut ci. Waaye kii nag ndeysaanam dafa loroo loro bay bëgg a dee, xamul dara lum sës. Yow mii Yàlla jox la wërsëg nga mënoon koo dimbale, ñëw gën koo bëgg a gën a dagg boppam ba pour gën koo mën a jariñoo, kooka dafa xaraam. Ali ibnu Abi Talib daana wax ndeysaanam ca discours am yu foor yooya ne sa yaati zamanun ala nnaasi addudun yaaddu lmusiru fiihi ala ma fi yadihi wa yubaayiu lmudtaruuna wa lam yu'maru bi dalika. Yàlla wax na mu ne wa qaala Allahu taala wala tansaw fadla baynakum. Ali ibn Abi Talib mu ne jamono ngi ñëw, wallahi dana nekk jamono joo xam ne dafay mat, dafa nekk ñu xoomal ñi danañ mat, ñu néew doole ñi di leen dëggate. Nga am doole lool, kii néew doole lool.
Nga xam ne marchandise mi lim koy jaayee sax jaaduwut, moo xam këram gi la mais dafa loru, wala lii marchandise mim tiim nga xam ne lii valeur am normalement ëpp na 20 millions, mais loraange tax na mu koy jaayee 5 millions mbaa 7 millions. Nga ñëw gën a bëgg a dagg boppam ba ne ko def ko 4 millions ma jënd ko léegi. Yonentu bi Ali ibn Abi Talib nee na jamono ngi ñëw da ngeen yegg foofa, yegg nañ ca bu yàgg yàgg. Am na ñoo xam ne xam nga ne seen kër ya lañ ko jaayee jaaduwut, ñu koy jënd xam nañ ne jaaduwut. Am na ñoo xam ne seen marchandise mañ tiim lañ ko jaayee jaaduwut, ñu koy jënd xam nañ ne jaaduwut. Mënoon nañ leen a dimbale te Yàlla tax, mais dañ leen di dimbanikoo gën leen a mën a lor rek. Loolu moo bëri. Moo tax ñi ñàkk doole, néew doole, gën di néew doole, gën di ndóol rek, ñi am tamit gën di am doole lool. Loolu bëri lool. Léeg-léeg nga gis ko ci àll ba ndeysaanam, koo xamee ne ndeysaanam kilo dugubam bële muy jaay ci loo xam ne ñëwagut, wala gerteem nga muy jaay nga xam ne buñ taxawalee bërigo lu mu néew néew 35, mu la koy jaayee gum ngir néew doole 12 dërëm nga am mën koo jënd. Xam nga ne loola la li waxoon kon xegg nañ ca muy maanaam yaati zamaanun ala naasi addudun yaaddu musiru fiihi ala ma fi yadihi wa yubaayi'ul muttaruuna. Mu ne ñu xoomal ñi dañuy téye liñ am di ko xoñoñalee ñu ñàkk ñi, ñu ñàkk ñi gën di loru, mënuñoo ñàkk a lekk, mënuñoo ñàkk a naan, mënuñoo ñàkk a dundal seen njaboot, mënuñoo ñàkk fuñ dënd fuñ dëkk, ñi gën a loru rek ba mujj jël lañ amoon basar de ko ñu xoomal ña, ñu dolli ko ca lañ xamoon ñoom tamit. Loolu du jeex. Léeg-léeg nga dégg ah nga ñëw fay ko nangam, loo ko fay mu ne 10 millions, ah li nga ko fay dafa bëri de, bàyyi ko bu sonnee dana ko wàññi. Mu wàññi ko mu sonn wàññi njëgu oto ba, mbaa mu sonn wàññi njëgu kër ga, mbaa mu sonn wàññi njëgu marchandise ma. Yow nga dolli ko ci li nga xam rek, gën di mat, gën a tëj sa compte banque li nga xam. Ñee tamit gën di néew doole, di gën a basarde liñ am nga di ko jariñoo. Moo tax ñaareel boroom koom-koom bu ragalut Yàlla, xolom ba wow, xamul benn yërmande, buy commerce ci réew moo xam ne dañoo néew doole, koom-koomam dana gaaw a yokk waaye du barke. Dana dajaloo rek waaye du ca man dara. Dana mujj sax boo moytuwul la ñuy wax toujours jal ko jël ko yombut. Li gën a bari mooy jal ko ñi jal la ñëw jël li nga jaloon, mooy mujj dal ci kawam. Yàlla bu la joxee doole dafa bëgg nga yërëme, dafa bëgg ngay dimbala, ngay dimbale. Koo tene teg ko ci kaadarab wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Kon njaay moomu nga xam ne dafa nekk bay'ul mudtarri, li muy jaayee marchandise mi loru rek moo tax. Moom mi koy jaay xam na ne lii du pireem, yow mi koy jënd xam nga ne lii du pireem, waaye nag loru na, nga gën koo gën a lor, di ko bës, di ko bës, di ko ma mel ni gerte gu ñuy segal, di ko bës a bës a bës ba dëwlin desatut fa, nga door a dem jariñoo ko. Ak a bëri ci àll bi, ak a bëri ci teeru bi, ak a bëri ci marché yi, ak a bëri ci xeeti jëflante yi. Yooya yëpp yonentu bi nee na mooma njaay dafa xaraam. Ku koy def sax boo amee xol, sa conscience di dund, wallahi da nga yëg ne sax da nga yëg ne sax tiit, da ngay tiit, doo ko ñemee def. Waaye bu sa conscience xasee dee nag, yaa keñ ak kañ ak guddi yéen a yam tàmpoog rek, loo daj rek, wala yaag mbaam xuux loo yéen a yam, bañoo dara, bañoo benn sobe, loo jot rek jariñoo ko. Kon mooma njaay nañ koy bàyyi xel, di yërëm néew ju doole yi. Bu ñuy jaay loo xam ne loroo tax ñi koy jaay, nga mën koo jënd yow tamit ci njëg gu maandoo maandu, ci njëg koo xam ne bu loruwutoon, waaye nag dafay loru ba pare nga gën koo gën a mën a loroti, door koo mën a jënd ca lor, ray ko ba mu dee wett nga door koo jënd, mu ñàkk marchandise am te du jariñoo xaalis ba. Loola bari na lool, lu xaraam la. Ba ca tegu tamit ci njaay yi xaraam mooy bay'ul majnuun, ab dof bu la jaayee bul jënd. Ab dof tabaarakallaahu buy jaay bul jënd ca moom, ndax koo xam ne amoo sa xel, àndoog sa xel, wax dëgg Yàlla loo yor da nga koy basar de. Lu mën a jar 10,000 nga jaayee ko 200, Lu mën a jar 10,000 nga jaayee ko 100 mbaa 300, loola dafa xaraam. Kon ko àndut ak xelam daal, nekk ab dof, buy jënd bu ko jaay, buy jaay bul jënd. Ba ci tegu tamit mooy njaayam koo xamee ne nii dafa wayadi, ñorut, yembut, xel ma feesut, mooy bayu man xafa aqluhu. Ku njaay koo xam ne tabaarakallaahu xel ma ñorut, bu jëndee rek ñi nax ko, bu jaayee rek ñi nax ko. Yow nga dajeeg moom nag nax ko, bëgg koo def kaañ, te kaañ gu lay jural gaañ la, baaxut. Ndax ku dese kooku alquran fa ne woon bu leen ko jox seen alal yi, wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala laahu lakum qiyaman warsuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufan. Suratu nisaa aayaab juróomeel ba. Kon ku mel noona deesul jënd ci moom, ku mel noona deesul jaay ci moom. Buxaari yu andi na hadis bi, Ibnu Maaja andi na ko, Daarul Qutni andi na ko. Mu ne ana rajulan yuqaalu lahu Munqizu qad asaabathu amatun fi ra'sihi fa kasarat lisaanahu wa kaana laa yada'u tijaarata wa kaana laa yada'u tijaara. Su ko defee fa kaana yuxbanu fa ata nabi sallallahu alayhi wa sallam fa zakara zalika lahu fa qaala ida anta baayacta fa qul laa xilaabata suma anta fi kulli silaatin ibtaataha bil xiyaari salaasa layaalin in radita famsik wa in saxata fardudha ala saahibiha. Buxaari yu, Daarul Qutni, Ibnu Maaja. Mu ne génn góor a ñëw ci yonantu bi bu ñuy tuddee Munqizu, dafa amoon feebaru bopp, dafa mos a def accident ci bopp bi, mu am jam-jam, jam-jam ba dem ba yegg ca derab yuur ga, bopp ba manki, yembatut, waaye yàllaa ko nattoo jaay, munta fexe ba du jaay. Ndax léeg-léeg boo xasee miin marché mënatoo ñàkk demati marché, même boo doon dem doo fa amee dara, jaral na la paas dem paas dikk, yendu fa doo añ, waaye marché bi soppeeku na sa dorog. Ñi miin marché xam nañ li may wax. Bët bu set ñi xëy sangu dem, waaye duñ fa yóbbu dara, duñ fa jëlee dara, dañ fay gën a perte sax. Miin ko rek, miineel gu miineel baaxut. Loo xas miin jékki-jékki pour bàyyi ko dafay jafe. Bi ko miineelu marché googa jàppee ci jënd ak jaay, bopp ba wàññeeku na, yembatut, waaye mënta bàyyi jaay. Ñi ñëw loola dem ba jàpp làmmeñ wax, ñi ñëw ci yonent bi ne ko moom de mënta bàyyi jaay tey te fu jaayee dañ koy nax. Yonent bi ne ko koy jaayati rek nanga ko lentalu ci yàlla, ne ko laa xilaabata, waaye na nga moytandiku xor, moytandiku lal xor. Ki nga koy jëflantee xelam mi ñorut, waaye seetal yàlla mi xelam mi ñor. Su fekkee yaa ngi jëndanteeg nit ba nga jaay ko, xiyaar la sa njaay may soppeeku, nañ ko bàyyi fii ak 3 fan, bu borom ñëwut nga mën a continuer. Soo joxee nit 3 fan ñëwaatut ci yow nga mën koo jël. Lii la ko yonent bi wax. Am na ci hadis bu Tirmisi yu soloog Abu Daawuda, bu bokk ci hadis yi Malik yi, Anas ibnu Malik yi, mu ne génn góor dafa daan jaay ci jamono yonent bi, waaye nag daal làmmiñam wa setut. Mu ñëwal nitam ñi, ñi wax yonent bi ne leen xiiri leen waa ji ci li muy jaay, mi ngi yàq marché bi. Ñi ne ko buñ ko bëggee xeew toogloo ko, mu ne déedéet damay dem, man munu maa mu ñàkk a jaay. Yonent bi ne kon nag comme sa làmmiñ ñu ñoratut safatut, booy jaay fa qul haa un wa haa un, mooy sa baaraam yi ci ngay junji. Ndax boo neen lii sa juróomi baaraam bi muy tekki juróom, sa beneen juróomi baaraam bi muy tekki 10, te nga tofal kenn fi wala xilaabata. Moo tax mu ne Anas, mu ne benn góor ana rajulan kaana yabtaacu ala ahdi rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa fi uqdatihi dofun fa ataa ahlahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalu ya rasulallahi uhjur ala fulaan fa innahu yabtaacu wa fi uqdatihi dofun fa nahaahu fa qaala rajulu inni la asbir an il bayci fa qaala in kunta gayra taarikin lil bayci fa qul haa'un wa haa'un wala xilaabata. Tirmisiyu.
Abu Daawuda ñoo indi hadis bi, mu bokk ci hadisu Anas ibnu Malik yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi jënd ci ku xelam mi ñoradi, sa jënd ga wérut. Képp koo xam ne borom xel mu ñoradi yembut moo la jaay, njaay ma wérut. Kon loolu mooy juróom-benneeli njaay ci Yonent bi araamal, muy nekk ci melo yoo xam ne dafa nekk ca kay jaay. Juróom ñaareel bi, njaayam xale, xale boo xam ne jàqeewut, xàmmeewut 100 ak 200, xàmmeewut kayitu junne ak 2000, muy ñëw ci biti yi jënd, bu leen ko jaay, bàyyi leen ko moom ànd ak kilifaam. Waaye boo ko jaayee rek def nga lu xaraam, ndax benn rek nga nax ko te moo ca gën a bëri. Mën naa sàcc xaalisab yaaya bi ñëw ne jaay ma lépp tàngal, nga bëgg jarle gaaw jaay ko ko, lu mu koy doyee. Léeg-léeg rek nga toog meer bi ñëw àkk si la, yow yaa jaay lii xale bi, coono ak histoire bàyyee koo ca, loolu yëpp baaxut. Lislaam lu mu lay tere boo ko toppee am ca problème. Bi ci tegu nag ci jaay yiñ tere, gannaaw bi ma la waxee juróom-ñaar yi nekk ci melokaane kay jaay, danaa la wax yeneen melokaan yi nekk ca melow la ñuy jaay. Ndax la ñuy jaay tamit dafa am noo xam ne su ko melee doo ko mën a jaay, donte yow mii jaay jaayu nga, waaye la ñuy jaay moo jaayu wut. Mooy bay'un najisi wal mutanajjis. Lu am sobe, lu sobewu wala muy jëmmi sobe, kenn du ko jaay. Sàngara jëmmam sobe la, kenn du ko jaay, kenn du ko jënd. Mbaam xuux sobe la, kenn du ko jaay, kenn du ko jënd. Médd sobe la, kenn du ko jaay, kenn du ko jënd. Loola mooy njaayam sobe ak lépp lu mel ni moom. Lu sobewu nag mooy loo xamee ne ni tey laaboon na lu mel ni dawlin. Yàlla nattu benn xale ñëw saw ci, ku ko mën a teqalee sawam dawlin, kon kay sobewu na. Kooku moom tuur rek, kenn mënu ci dara, kenn mënu koo laabal. Wala diw ñor bi la, wala lem gi la, ñi saw ca, wala kabine nekk ca, mu roogaat, kenn mënatul koo teqaleeg sobe soosa, bul ko jaay ak loo bëgg a bëgg a jaay. Wala sa meew mii la yow pël bi, wala sa soow mii la yow jarga ji, saw dugg ca, wala sobe dugg ca, janaxa ca dee ak lu mel noona, bul oy foofa soow ma nekkoon, wala ngay oy foofa meew ma nekkoon ca janax ja, dafay roogaat, jëlal lépp nga dem tuuri ko. Bu doon nag yow jaaykatab cere ji, janax ja dee ci sa cere ji, yàggut ca lool ba muy ami sax, da caa fanaan rek mbaa mu yendu ca, ñëwal nga as fi mu tolloog rek nga dindi ko, la ca des ke cere ja yëpp mën nga koo jaay. Bu dee ci ceeb bi noona, bu dee ci mbaxal gi noona, muy ñam woo xam ne wu dëgër la, wu dul royaat. Waaye nag janax xam nga ne balaa dee ñaareel saw. Kon nag bu duggee ci meew tuural, bu duggee ci soow tuural, bu duggee ci dawlin bi, yow pël bi jaay, wala yow borom bitig bi, pël Fuuta bi, wala yow olof bi, bàyyi ci xel ci li ma lay wax de. Bu duggee ci dawlin bi bul ko jaay, ñi di koy togg di ko jëlee feebar, fekk yaa leen rey, wala ñu jënd ordonnance yu dul jeexati, yaa leen ko def, yooyu yëpp dafa xaraam. Yow jaaykatu garab gi, sa butéel yooyu nga xooj, bu ca janax ji sawee wala unku bi, tuural lépp, bu ko jaay. Kon lépp loo xamee ne nii lu ñuy jëfandikoo la, la ca lu ca bokku dugg ca te mu jàppandi ci moom mu mën a royaat, kenn dootul ko jëfandikoo ci lépp la ñuy tuur, bul ko jaay. Su fekkee ne nag lam sobel luñ mën a defar la, yére bi rek la. Xam soo ma toppee suba ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu njaay ak li ci aju lépp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.